Waaye nag ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon programme général boo xam ne mboolem ñi ko tànn wala ñiñ ko tànnal dañuy maase di ko defandoo ci wenn waxtu ak ci genn anam. Waaye yonent bi képp koo xam ne kum ci daan tànnal la, day seet la dëppoo ak sa mbir, ndax xam na ni nit ñi ni ñu wuutee ci ay jëmm, ni la seen biir wuutee, ni la seeni mbiri wuutee, ni seeni mbiri biir wuutee itam lay saafara seen mbiri biir di ko yéwénal, noonu la war a wuutee. Loolu moo tax nga gis ku ñu masaa ñëw fi moom, laaj ko ne ko: tànnal ma jën jëf moo gën ci jëf yi naafila yii may defar. Mu tegtal ko jenn jëf. Kaneen ñëw mu tegtalaat, laaj ko même laaj bi, mu tegtal ko jeneen jëf ju bokkut ak jim ko tegtalan. Te laaj bi benn la. Li ko waral mooy sàmmonte gum sàmmonte ak kenn ku nekk la nga xam ne moom la sa mbir laaj. Kon noonu la doon demee ci ñi daan tànn ak ñi daan tànnal ñëpp, kenn ku ci nekk la nga daan tànn wala lañ la daan tànnal day dëppoo ak sa mbir ak la ko yéwénal, muy loo xam ne day dolli lim fi fekk ci aw yiw, waaye di dindi lim fi fekk ci ay ayib. Noonu la doon demee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bi ñu demee nag ba ci juróom benn siècle ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ay góor Yàlla yu feeñ, et gis nag ne ñu baree bari kat ci jullit yi nag tàmbali nañoo sori li nga xam ne mooy nawaafilul xayri yooyu, muy ku demee ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Cheikh Mouhamadou Rafaay. Ñu gis ne li tax ñu sori ko it mooy ñàkk gi ñàkk nekk aw sas. Moo tax nag bi ñu defee campagne de sensibilisation pour nit ñi gën a ittewoo xeeti jaamu Yàlla yooyu, dellusiwaat ci wàllu nawaafilul xayr yooyu ba ñëpp wuy si leen, ñu daal di nag tëral leen programme boo xam ne tànnal leen ci naafila yooyu mbir yoo xam ne dafa nekk aw sas, muy lañ cay wird ab lim lay doon boo xam ne am na lim buñ ko war a wird, am na waxtu wuñ ko war a wird, am na it sart yoo xam ne moom lañ war a respecté buñ koy wird. Loolee moom la ñu def ba góor Yàlla yi ñëwaat seen gannaaw yépp, di Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abul Hasan Chazeli ak ñi topp ci ñoom ñëpp it, bi ñëwee topp ci ngir moomu, lañ ci jublu it mooy tënk nit ñi, topp bi leen sas woo xam ne tey duñ ko mën a sàgganeeti, ndax dañoo jàpp ne la taxan ñu sàggane ko mooy lim nekkan loo xam ne du aw sas, kenn ku nekk sa coobareel bopp nga ci doon doxee, ak it bëgg a jëfandikoo addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wax xayrul umuri adwamuha wa in qalla, li gën ci jëf yi mooy li sax, te ngir mu mën a sax fokk ñu fixé waxtu yi, xamit nombre bi, loolu lañ ci jublu.
Tabarakallah, tabarakallah. Defe naa tomb boobu leer na. Ñëpp xam nañu solo si nga xam ne yar am na ko, waaye gis nañu itam wird place bi nga xam ne itam am na ko ci biir yar, ngir dana fexe ba tënk nit ki ci mu gën a mën a dolli ko ak yiw. Waaye gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko doon doxalee ci kaw kenn ku nekk mu seet la gën a méngoog yow, gën a mën a saafara jàngoro yi ne ci sa biir, mu jox la lu mel noonu. Waaye gis nañu ne ginnaaw bi itam tasaaroo gu mu bëri tasaaroo ak nit ñi sore gu ñu sore jaamu Yàlla ak naafila taxoon na ba ñoom ñu ñëw wut ay dog yoo xam dañu bëgg nit ki bu ko xasee topp bi muy aw sas woo xam dootu ko fu mu toll da koy bañ. Kon loolu foofu. Waaye rek léegi bëggoon nañoo xam, ginnaaw bi ñu xamee solo soosu ak fi mu jaar ak ni mu tegee ci Alxuraan ak sunna, ni Yàlla mboolem ci yi ñu koy defee, ni mu amee cëslaay ci biir Alxuraan ak sunna, bëggoon nañoo xam sëñ Touba moom, Cheikh Ahmadou Bamba, lan mooy gis-gisam ci wird?
Jërëjëf, fa tabarakallah. Xaadimu Rasul bi mu feeñee moom ci jamono, moom it dafa gendeeku te defar tax koo jëkk, dafa gendeeku it sori goo xam ne lu baree bari ci ñi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo wirdi góor Yàlla yooyu ak ñeneen ña ko jëfandikoo, sori guñ ko sori li ñuy tuddee nawaafilul xayri, mu ak ñàkk a respecté ak sàmmonteeg programme ak ngir moomu nga xam ne moom la góor Yàlla yooyu andi woon. Ba nga xam ne da nga daan gis koo xam ne wirdu góor Yàlla woo xam ne dañ daan wax naan boo ko wirdee 40 guddi képp, lépp lum la fekkalan ci aw yiw ak ngëneel dana ko ful, waaye lu mu fekkan ci yow ci ab safaan it dana ko dindi ba mu set becc, 40 guddi. Sëriñ Tuubaa constaté ne ci jamonoom ñàkk a sàmmonte ak sarti góor Yàlla yooyu tax na ngay gis koo xam ne tey wirdi na ko 40 at, te la nga xaman ci moom ci aw yiw dara dollikuwu ca, la nga xaman ci moom ci ay càggante ak i mbonit dara wàññikuwu ca.
Loola it la ko waral, wird waa nga fa mu nekkan di faj lam daan faj démb ak bërki démb, waaye ñàkk a respecté charte ya moo ko waral. Xaadimu Rasul nag pour dimbalanu nag tax moom mu ñëw nag indi wird woo xam ne daf cay sàmmonte nag ak maanaa mbir yi, kenn ku nekk la tolloo ak sa mbir. Ndax dafa gis ne ñoom ñi nga xam ne ñooy góor Yàlla yi, yiñ taalibe yi ñëw di ànd ak ñoom di wut Yàlla, wàccuwaayu ay docteur la ñuy faj. Ñi ñëw ci ñoom di faju it wàccuwaayu ay jarag lañ. Kon nag jarag yiy faju ci ñoom ni seeni jàngoro wuutee, kon lañ leen di faje ak traitement bi ñu leen di def it noonu la war a wuutee. Loolu nag moo tax mu andi ñeent juróomi traitement yoo xam ne yu bokkul la. Andi wird, juróomi xeeti wird moo am ci yoonu murit.
Waaw.
Ba ci jëkk nag mooy alquranul karim. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lépp loo xam ne ab jullit dana ko wax ci aw làmmiñam ngir jege boroomam, alquranul karim moo ci gën ëpp ca doole. Wa afdalu zikri kitaabullahi maha tadabburi wal intibaayi. Loolu nag moo tax mu ne kullu muridin bii yaloosu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xat rusim. Kon nag képp ku aju ci man te aju gëdi dëgg, na bokk ci wérd yi ngay def saa yoo xëyee lu gàtt gàtt na nga jàng lëf ci alquran, donte benn aaya la. Muy benn wird bi ci jëkk. Beneen ba ci desit muy wirdi góor Yàlla yi nga xam ne ñi ko jiitu woon moom lañ yoran, demee ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Cheikh Abul Hasan Chazali, Cheikh Ahmad Tidiane yi, te gannaaw bu mu ko wirdee ab diir mu am ndigalal joxe ko. Loola itam lu baree bari ci ñi ànd nag moom te indaale fa wirdu woow yi da leen koo jox gannaaw bu mu ko yeesalee. Moo tax nga gis ci biir yoonu murit ay taalibe yoo xam ne taalibe Xaadim Rasul la di wirdu wirdu Xaadir, ñii di wirdu wirdu Xaadir Tijaan, ñii di wirdu wirdu Chazali yi, te moo leen ko jox. Bu ñetteel ba nag mooy wirdam wi nga xam ne moom la jëlee gànnaar ci Sarsara, te ñu di ko tuddee al wirdul mahfuz min Allahi bi wasitati rasul, mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni góor Yàlla yooyu jële woon seeni wird ci yonente bi, waaye ci ndigalal boroomam subhanahu wa taala. Muy wird woo xam ne moom itam ci juróom benni ponk yii ñu wax jënd ko. Waaye la ci yéem mu yooyu sax, waaye la ci yéeme nag moo di lu ca dul alquranul karim rek ci wirdul mahfuz, maanaam nafsul hadis la boo xam ne mën ngaa topp sërët ba ba àgg ci Rasulullah. Loolu mooy lu muy lu yéeme ci loolu. Muy loo xam ne nag waaye la ko wutale nag ak wirdi yee, am na lu mu bokkale ak wirdi yee ci kaw élément ya ko composé lépp. Am na lim boo xam ne moom nga koy war a wird, am waxtu woo ko war a wird, amit sart yoo war a sàmmonteel ci boo koy wird. Waaye li ko wuute ak wird yee nag mooy nekkul obligation yoo xam ne képp ku nekk membre wala taalibe ci yoonu murid rek foog nga def ko. Waaye kam ko daan jox.
Waaw, maanaam ñàkk wér daal du tee nga nekk taalibe.
Ñàkk wird wirdul maxuus boobu. Maanaam wirdul maxuus Ndax kam ko daan jox mooy koo xam ne moo la yaral boppam ba xam ne wird bii moo gën a dëppoo ak sa mbir.
Waaw, wirdul maxuus.
Waaye xam na it yitte ci yow joo xam ne xam na ne boo ko jëlee lam laaj lépp da nga ko ko jox ba la cay résultat da nga ko ca am. Ke ko loolu it la digal it képp kuy koy tànnal sa bopp it nga sàmmonte ca ak loola. Kooku muy ñetteelu wird bi. Waaye mu indiwaat beneen wird boo xam ne rek mooy bi gën a yaatu nag, muy wirdu xasaayid. Muy juróom benn ponki wird yooyu moo xam tam ñëw ci Alxuraan ak sunna, daf cee composé ay wird yoo xam ne ci ay xasiida la ko def. Nga gis xasiida goo xam ne lu mel ni istixfaar bi ñu njëkk a wax. Boo demee ci Tuhfatul Awwah fii tax taxmisi astaghfirullah, da ngay fekk ne bépp bàkkaar boo xam ne mën nañoo tasawur ne ab jaam mën na koo def, moo xam digganteem ak boromam, moo xam digganteem ak ay moromi jaamam, sunu borom subhaanahu andi na siixatul istixfaar bi nga xam ne ca la jaam bi war a mën a jaar ba sunu borom subhaanahu jéggal ko wala mu teg ko ci yoon wi nga xam ne ca la ko bàkkaar boobay wàccee. Noonee mu ko defee ci istixfaar yi, ñi la ko ci def ci azkar yi, def ko ci salaatu ala nabi, def ko ci xeeti wird yépp. Am ci xasida yoo xam ne day jël benn